Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ma ñëw ci lu wolof wax: liggéeyum ndey añub doom. Lenn ci ay jàngkat di ko weddi, fu nu teg di ko weddi. Liggéeyum ndey añub doom, bila sakkin ndey day jeexital ci doom. Loolu nag tax na képp ku sunu boroom masa yebal ci àddina, bëgg nga taxawal ko fi mbir moo xam ne kenn du la ci xeeb, dalay tànnal ndey. Loolu nag boo yéegee ci aadama ñi mu waroon a indi àddina, Xawaa la sunu boroom tànn, Xawaa. Bam naree indi itam ku mel ne sayyidatuna Mariama alayha salaam, mu nekk ki gën a tedd ci jigéen ñi, min nuxbati nisaa yi, da ko tànnal jigéen ju naan Xannata bintu Yaquza. Sunu borom sax mbëbëstal na aw turam ci alquran. Isqaalat imraatu Imrana la wax, isqaalat imraatu Imran. Booba Xannata bintu Yaquza lañ wax ni moom la ca jublu. Moom moo waxoon: rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara fa taqabal minni innaka anta samiu alim. Jigéen ju am dayo la woon, yoo xam ne ba mu ñaanee rek sunu borom da ko daal di may, te booba doom la koy ñaan. Sunu borom gis na fi jigéen ñëpp, waaye teewul mu tànn ko ca moom. Salawaatullaahi wasalaamu alayhi, muy tax ñu bind ñëpp, tax ñu bind lépp, dañ koo tànnal wayjur Aminatu bintu Wahbin. Lu tax kon tànn ga? Kon lu ngeen yaakaar ni moo tax tànn ga? Du caagi ne sunu borom da koy feeñal ci jigéen ñëpp de, waaye dafa tànn jigéen jëm koo feeñal, muy Aminatu bintu Wahbin. Seydina Isa alayhi salaam, sunu borom tànnal ko ndey, tànnal ko Mariama. Ba maanaam tànn gi mu ko tànn, ba Mariama ne ko man sëyuma sax, dañu ko teewul faaw nga am doom. Kon liggéeyum ndey añub doom, loolu lu wér la, mooy ndey day jeexital ci doom. Melaw ndey ak daraja ji day jeexital ci doom. Léeg-léeg sax wolof yi ko wax nee nañ képp ko xam si bañ na ko, ndey jaamilu na mu war a mel. Moo tax léegi nag am na lu ko nit ñi jaawaleel, muy wërsëg. Wërsëg moom, allahu latifun bi ibadihi yarsuqu man yasha huwa qawiyul aziz. Sunu boobu moom day wërsëgal ku ko neex, waaye wërsëg woowu sax yaakaar naa la ci jiitu mooy utal ko ndey ju baax. Léegi nag coono yi ndey di daj ci ab sëy, jigéen sëy mooy toolam bi gën a rëy, moo xam ne lum ca góobee mooy lam am. Yomal xiyaam waxoon naa ko sax, ana benn borom xam ne li nga wax man damaa jaaxal, da nga fay bàyyi jaamu Yàlla ak yëpp, naan jigéen yomal xiyaam mënut a indi présenté lu ëpp ab sëy, yiwu ëpp ab sëy, jigéen mënu ko présenté. Mooy sëy, sëy ci jigéen lu mu mënul amul. Fi mu toll bari waa na koy fayiku ci njekk loo xam ni maamam jo ko leble woon yàgg na, ci ab sëy rek la ko leble woon. Góorgóorlu gëm góorgóorlu woon moo taawu ba ci ay sëtam di tedd. Loolu mooy karamu nisba, sarafu nisba. Inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin zuriyatu ba'daha min ba'd. Loolu mooy karamu nisba. Ci wërsëg yi gën a rëy la bokk. Amul wërsëg wu ëpp am ndey ju baax ak soxna su baax. Gis ngeen fi sëñ bi ñaane: wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqa wal birri ya mu'inu, wa tawbatan qubilat maa miknatin rufiat maa zawjatin saluhat bi diini Yàllaahu. Kilifa yi xam dara dañ ko doon ñaan, ñuy ñaan soxna su baax di ko sàkku, ndax dañoo xam ni mooy suuf soo xam ni wal baladu tayyibu yuxriju nabaatuhu bi izni rabbihi. Kon jigéen amul lu ëpp ab sëy. Moo tax Sëñ Tuubaa mi dénk soxna Penda Buye da ko wax ni: fal taalami wala wal taalami hada niswa fi taatil azwaaji duna mirya. Léegi nag boo delloo ci ahadis yi yéen sax saam di wax jigéen lim mën a amee ci aw yiw biir kër borom këram. Yonent bi nee na jigéen bu jëlee benn palaat wala ak defu, jële ko fii ci biir kër borom këram, déplacé ko fee, te dara taxul lu dul ngir defal, ngir defar rek, ngir ñoŋal, sunu borom dana ko ci fay 70 yiw. Nee na su toggee aw ñam ci biir kër borom këram ba noppi teg nit ñi lekk, togg googu mu togg ba fi ñam yi pare, ba ni mu ko joxee, ba nam raxase ndab yi lépp, sunu borom dana ko ci bindal ay yiw. Su balee kër gi noonu, su rangé yére yi noonu, su fóotee noonu, lu mu def ci biir kër. Moo tax jigéen ju xas ba sëy, Àjjanaa ngi ci loxoom, àjjanaa ngi ci biir sëy boobu. Loolu wér la. Doom yu baax itam ñu ngi ci biir loolu. Dama nañ ci nekk nag benn xisa, yéen jigéen ñi, ngeen gën koo góorgóorlu ba ci ko suñu borom boole góor gu baaxul itam, nga xam ne ndekete loo ci xam rek suñu borom xam ne lu ko ci raw, moom mi ci def mbon gi, waaye ndekete yow dong yaa ko ci doy. Mooy melokaan yi mu amee, suñu borom daa bëgg nga suturaal ko, moo tax mu bàyyi fi jigéen ñëpp tànn la yow, indi la ci wetam, ngir boo ñëwee man koo supporter ba noppi suturaal ko. Am na jigéen ñoo xam ne xam nañ seen borom kër tax koo baax, waaye sagal nañ ko nag ba mel ne baax na, ndax dañoo wax ni ki la gën ndey lenn nga ko mën a dabe mooy nga gën ko soxna. Fi mu noonu ki la gën ndey boo ko gënee soxna di nga ko dab, amaana sax nga romb ko. Loolu moo tax nit ñi di naan jigéen ju baax. Bari waa nag koo xam si tey jii ay mbokkam fonk nañ ko, di ko sant ko gërëm, te soxna si rek a tax, ndax moom jokkul mbokk, joxu leen alal, seetiwu leen, waaye soxna say jékki-jékki tàppaasu ci li borom këram am, jënd ci moom rafet, dem jox goro yi, wala dem jox nijaayu borom këram, wala jox magu borom këram, wala rakkandi ko diwal ko jox, mu romb fa ñu koy sant ko gërëm, ndekete soxna see ko def. Léeg-léeg mooy togg afra am xar yóbbul leen, léeg-léeg mu togg kaldoom yóbbul leen. Su ko defee borom, ah, ñu ngi sant bu baax de, wax dëgg Yàlla, tibb bi de moom mu ngi ñëw, fekk borom kër gi yëgul tinul. Soxna su baax noonu lay def, mooy day mottali. Dol góor lu mu bon bon bon, su amee soxna su mel ne Asiya, ndax góor mënut a bon ba dab Firawna, waaye bi mu amee soxna su mel ne Asiya, maanaam sagal na Firawna. Asiya moo tax li ko Firawna bañ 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 daan ko dumaloo ko yeew, su ko nit ñi ray ko mun leen ray moom ëpp naa def, ndax moo gën ci man. Teewul la Firawna di bon bon bon, moom fexe na ba ci biir sëy boobu amee na ci àjjana ju jaga jaga. Waaw, sëyam bu baax boobu may na ko lu ne. Kon jigéen bu mu wax naan ni ko ñenn ci jigéen ñi waxee, buñ leen soññee ci ñu mel ne Soxna Jaara, ñoom ñuy soññee naan Maamor Anta Sali amatul. Jigéen nekkul ni day am ku mel ne Maamor Anta Sali rek doog am lu baax, ndax Firawna moo yées ñëpp, te Asiya muñaloon na ko. Te Asiya ku xel mi rafetoon la, koo xam ni li tee Firawna rendi Muusa, Asiya la. Da ko wax ni ko nañ ko jàppee doom, ndax noonu amuñu doom bu ko rey. Waaye noonu la ko Firawna, noonu la doye woon Firawna, ci ay conseil am la ko boole. Moom kay leen rek ka jaaxaloon Firawna, daana wax ni duma ko rey, duma ko làggal, ndax moo gën ci man. Fi saa bu ko masaana yeew di ko dumaloog di ko tëj ba dara desul lu dul xelam nekk ci moom, su ne tekki leen ko ngeen indi ko, bu ekkee mun ko demal sa néeg waaj. Keroog la Asiya gën a mën a waaj, dafa mën néeg, day waaj sangu, defar néeg ba, toggal ko mu lekk, toppatoo ko ba Firawna day wax ni ko man daal xam naa ne yaa gën ci man, waaye leen rek a ma jaaxal mooy lu tax ngay weddi ni man du ma Yàlla te ñëpp gëm ma, dimbali ma nga gëm ma ni man maa Yàlla. Mun ko ah déedéet, loolu nag moom doo Yàlla moom, waaw ku baax nga daal, kilifa nga, waaye maag yow bokk bu ñoo bokk borom, Yàllaa na moom. Loolu la ko Firawna sonale woon. Waaye moom Asiya moomu bi mu téenee ni sunu borom rabbi ibni li indaka baytan fil jannati, sunu borom dañu malaaka yi waaj leen tabaxal ko kër, nee naa ko tabaxal kër, lu mu wax Yàlla, Yàlla def ko. Alxuraan ñëw na di nett li mbiram. Te kon ànd ak jigéen, ànd ak góor gu bon teewul nga mën caa am lu baax, ndax ki la sëyloo mooy fay. Góor mënta fay sëy bu baax, nga sëyal ko sëy bu baax mënu la koo fay de, amul lu mu la ko fayee. Te itam du caagi ne moom moo ko santaane, amul du caagi ne góor moo santaane ngir jigéen sëy sëy bu baax, waaye ki ko santaane mooy fay, mooy Yàllaa ko santaane. Bàyyi na ñoo xam si li des ci àdduna yëpp seeni sët dañ leen di teral, te jenn ndey rek ko liggéeyoon, jenn ndey képp ko liggéeyoon. Xam naa ne ginnaaw waxtaan waa nga ca kaw nag dama koy wàcce. Yéen xanaa xam ngeen ni Soxna Jaaratullaahi ma Mariama Buso tey liggéey ba mu liggéey, gis ngeen ba léegi sët yi di ko fay ko fi ndool day am sët boo xam si sonn ci ñaq ci ñu ko koy fay. Yàlla boo xasee bay fay nag moom noonu la. Kon meen am na solo. Jigéen ju nekk bu xasee ba dugg ci biir néegu sëy, tàbbi si na ci tool boo xam ni ngóob ma mën naa dem ba ci ay sëtam. Waaye loolu faaw mu gëm ni inna Allaha la yudii'u ajral muhsinin, mooy sunu borom du sànq ayib ko rafetal. Innama yuwaffa saabiruna ajruhum bi xeyri xisaab. Ku muñ itam di nga muñ. Te daaw nag ñu naan la muñal ba kañ, muñ ba kañ, koy laaj muñ ba kañ, Yàlla mi la muñ loo ngay laaj naan ko muñ ba kañ, Yàlla mën la muñal nga naan ko muñ ba kañ. Loolu kenn war koo tontu Yàlla. Moom koy muñal ba li nga mën a muñ rek nga teg fa dem. Waaye lépp lu waaye du muñ su woyoon itam gis añuk muñ ga.
Yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaab moo tax.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.